Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Mi ngi nii ànd ak waa école de lutte Mor Fadam, ndeysaan, ànd ak waa Géejawaay. Gis nañ Bou Siteu. Mi ngi nii ànd ak waa école de lutte Mor Fadam, ndeysaan, ànd ak waa Géejawaay. Gis nañ Bou Siteu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Alaaji Mbay le 22 mai, ndeysaan. Boucher ànd ak ñoom Mbaytin, ñoom Aldiwaan, ñoom Bébé Elton, ñoom Wextan. Gis naa fi Marley bu école de lutte Papa Kane, ndeysaan. Boucher, waa Géejawaay yëpp génn nañ. Ndeysaan, Boucher mi ngi fecc, Boucher mi ngi fecc. Ketchup mi ngi ambiance, Ketchup mi ngi ambiance, Ketchup mi ngi ambiance. Mi ngi wax ak Mbaytin, ñu ngi naan ko da ngay wër fii. Moom ak ñambaar ñooy open presse. Ñambaar mi ngi yor li nga xamante ni benn béjjën, béjjën la yor, xaw ma tegtal la wala lan la. Ndeysaan Boucher, ndeysaan Fils de Balla.
Kattal ndeyam yëngal fii ay rugal.
Balla ñëw na, nee na ko amul tus. Fils de Balla nee na ko amul tus. Ndeysaan Fils de Balla.
Waaw, maa leen di fay.
Fils de Balla. tey Ki nga xamante ne moom mooy Boucher di seen doomu ndey, di seen xarit.
Lépp jàmm. Waaw.
Ñu gis ni combat bi ñu bari dañ doon wax dil la, mais gis nga, mais nan nga gisee état physique?
Waaw, non, liggéey na, liggéey na, liggéey na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek.
Gis Alaaji Mbay, combat bi daf koo daanoon te am na lu mu ko wax, mais Boucher mii nga gis, est-ce que réellement combat bi moom pare na?
Non, pare nañu mer. Lamb la, lamb ju neex la ñoom ñaar. Lamb ju neex la, seen lamb day neex, lamb ju neex lay doon moo tax.
Mais combat yi ban mooy say combat? Ndax gis nañ ni am na combat yu neex yu fa am te am na peut-être say adversaire la, bien vrai que ne yaa ngi si contrat.
Combat yooyu, waaye foofu man ñi laa xaar, ama neex, ama neex ak Lac Rose laay xaar.
Ama neex Lac Rose.
Lac Rose ku fa daan ma bëre yow, ñoom ñaar laay xaar.
Yow ak ki nga xamante ni moom mooy Jamaïcain.
Waaw.
Combat bi mu ko yow ak Gora Sock.
Waaw.
Combat ba fan la toll?
Ah, maa ngi toog di xaar rek, maa ngi xaar ba léegi de, maa ngi toog di xaar ba léegi.
Dégg nañ Jamaïcain, yow dégg nañ sa sortie.
Waaw.
Nga ni combat bi bu ko bëree ut, ndax ut dafa sori. Ñu dégg Jamaïcain mu ne am na loo xamante ni CNG moo koy décidé, mais pas yow. Est-ce que ba léegi fi nga tegoon tànk?
Loolu maa ngi fi ma nekkoon sama tànk ba léegi, maa ngi toog di xaar ba léegi rek.
Moussa Balla.
Maa ngi toog di xaar ba léegi.
Balla doo bàyyi ma nuyoo.
Fekkee Gora Sock mi nga xamante ni tey li nga xamante ni moom mooy médical am.
Waaw, waaw. Ah, maa ngi toog di xaar rek, maa ngi leen di déglu rek, luñ pare rek pare na. Maa ngi si entraînement, maa ngi si waaj, maa ngi waaj bu baax, maa ngi waaj, waaw. Ku daan ñoom ñaar laay bëre, ku daan bëgg naa. Waaw, que le meilleur gagne, ku daan baax na. Bëgg naa ñoom ñaar, ku daan tamit bëgg naa ñoom ñaar, ñoom ñëpp bëgg naa. Jaajëf.
Ah, Ñaabu Ndaw ñu ngi Sa présence kenn du ko laaj, mais Boucher ak Alaaji Mbay, combat bi noo gisee?
Papa Dia, siyaar naa la. Waaw, xam nga liggéey na, ànd nañ entraîné, ànd nañ contact, di ko ñaanal ndam. Moom suñ mag la, suñ grand la, doomu dëkk bi la. Léegi su xewlee ñun même bu ñu waxul sax dañuy ñëw. Parce que suñ mag la quoi, xam nga tam day teewal Guédiawaye. Kuy bëre mu sonn si yow, jàpp si, xam nga. Di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax, di ko wax mu dal la, ñun boo yëpp ñu si ginnaawam. Dañoo libéré.
Noo gisee état physique am?
Waaw, ba gisoo ko. État la ko préparé.
Mais état physique bi noo gisee?
Instant yii naaj dal jàmm, billaahi. Day firi rek bàcc.
Mais yow si loo nekk, parce que dégg nañ ñu ne am nga combat ci combat Balla Gaye bi ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux.
Waaw, war naa bëre, war naa bëre le 7 août, le 7 août war naa bëre. Incha allahu rabbi quoi, mais nag amaguma adversaire quoi, maa war a bëre spécial, mais maa ngi waaj ak samay mbokk, mais amaguma adversaire.
Mais amagoo Am na ay adversaire yoo xamante ne ñu ngi ko dégg ba pare, am na booy yoo xamante ni ñu ngi leen di dégg.
Maa ngi waaj, maa ngi waaj bu baax.
Mais ah, dégg nañ Wos Jàmbaar.
Waaw.
Dégg nañ ki nga xamante ne Tony Junior.
Waaw.
Soxla na nañ, mais ñooñu ñëpp tey soxla na. Est-ce que pare nga pour bëre jow wala feneen ngay xool?
Maa ngi pour lamb, man si rëm laa jógee, si rëm man mooy tuuba kenn. Man lu ñuy wax bu ñu ko daane, man sa combat xam laa bëgg. Ñaa tey lay dee.
Combat tey mu dee.
Lu ñu gën a dem si lamb ñu gën a xam Ñaa bu Ndaw. Yàlla baax na, mais code la.
Mais Ñaa bu Ndaw.
Nga ni combat lañ la wax, nga ni xamoo kan la, mais réellement est-ce que amul adversaire bu ñu wax Inzapet?
Non, Abdoulaye Ndiaye sama kilifa la, sama kilifa la, sama papa la, waxaguma dara, mais maa ngi toog di xaar, di ko déglu. Waaw, di xaar rek, xam nga Yàlla baax na daal, maa ngi waaj fañ ma ne yow doo ngaa.
Gis nañ sa combat bi, Boy Niang da cee takk rib, gis nañu après mu recevoir la. Sa diggante ak Boy Niang, ñii ne da ngeen a bokk, ñii ne nduróo bi kese moo am, lan mooy seen?
Waaw, loolu mbiru suñu borom la rek, loolu mbiru suñu borom la rek, billaay wallaay. Yàlla boo ko def ma sax xaw ma si dara. Man Boy Niang su ma koy xoolee moom laa gis, loolu sama relation ma moom démb la, avant may bëre arène dafa yàgg te du mës a ñaaw si àdduna. Lamb la quoi, woo na ma, conseillé na ma, ma xëy ma heure boo bëree ba dama fay dem. Waaw, man Boy Niang saa yu ma bëree lamb ba pare, saa yu ma bëree lamb ba pare damay dem seeti Boy Niang. Loolu dara, loolu ak lamb ñoo yem. Ama Baldé, Balla Gaye, relation wa keneen ak keneen, gis nga fi yëpp, loolu lamb la. Man xale laa, maa ngi sama yoon anyway.
Mais Boy Niang ak Balla Gaye, est-ce que du am problème?
Non, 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 man doomu courage laa, booy baal yi laa.
Mais ñaaw na fi may tëjee mooy dégg naa da ngaa dem ci mère Aada mu takkal la lam.
Waaw, loolu dëgg, waaw, si am na, waaw.
Ani lam bi?
Lam bi mi ngi si man yaayam. Loolu dara, loolu bu cet la rek.
Kontaan naa ci. Ànd ak ñoom Mbaytin, ñoom Aldiwaan, ñoom Bébé Elton, ñoom Wextan. Gis naa fi Marley bu école de lutte Papa Kane. Ndeysaan Boucher, waa Géeja waa yëpp génn nañ. Malal maa
Maa lay delloo siyaar, soxna si.
Boucher am combat bu rëy bu mu jëm, ngeen di jëli revanche, nan ngeen ko waajalee?
Waa, liggéey rek, xam nga laa moom li ci jur mooy liggéey, te def nañ ko quoi, kon nag xel war naa mën a dal oui.
Est-ce que instant bi am ngeen confiance ci moom, bien vrai que revanche lay jël si?
Non, yow sax, yow gis nga sa bopp, xam nga ne kay macha Allah dafa am doole, xam nga lamb doole moo koy def. Alaaji Mbay moom wax fi nekk, mais bu sa ko doole ñaari yoon. Waaw, te bu ko jàppee lamb jeex, jël bu gaaw la koy daan incha Allah, waaw.
Ani waa école de lutte?
Dégg ma?
Ani waa école de lutte?
Ah, ñëpp a ngi nii.
Fan yii ñi ngi wax combat Guy gi ak Diène Kaïré, combat boobu nan nga ko déggee?
Guy gi mu nekk rek dara juddu ko, Yàlla xam na ne ku dul jën kese guy gi ko man.
Ñu gis combat boobu, yéen lan moo tax yéen ngeen nangu loolu?
Waaw, mais xam nga tamit lamb ñaar la, lamb da ngay bëre say rak, bëre say morom, bëre say mag. Guy gi daa ñëw bëre ay rakam daan leen, jël ay morom daan leen, bëre ay magam ba tey ma egsi foofu. Tey su ñu koy tourné waatee maa rakam sens da ko ñëw daan ko rek ñor ci tour bi.
Ñu bari ne guy gi li muy may xale yi chance dafa bari.
Daa wóolu boppam moo tax ba sëñ Tuubaa Mbàkke daa wóolu boppam, maa ngi koy à passage, daa wóolu boppam man li muy def.
Yaa ngi koy dégg.
Bu baax a baax, non ko maa ngi du ñu mbënte.
Opération bi gars yi doon wax, est-ce que def na ko, mën nga ko?
Non, daa amoon blessure faju, mais alhamdulilah rabbil alamin, tey na bu baax a baax a baax a baax, mi ngi liggéey, am na doole te incha Allah Yàlla na taxaw mu daan ko digal place am.
Kontaan nañ.
Yow ñoo far, kontaan naa.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.